Képp kuy zikkar 166 laa ilaha illallah, soit matin soir, wala nga koy def chaque prière, di nga am dal ca dina Yàlla dina def sa aajo boo am rek, Yàlla moo ciy taxaw faj ko. Mën ngay def aussi, bu fekkee ne da ko bëgg a boole Muhammadu Rasulullah, da ngay def kon 158. 158 lu garaaw la ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Képp ku koy zikkare noonu, Yàlla dina faj sa aajo ci leeru yonent bi, dina gunge ci lépp looy def rek. Dangay gis ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina la gunge ba nga jot fa nga soxla ci yenn jafe-jafe yi doo ko am. Kon dee leen zikkar sa laa ilaha illallah 166. Su fekkee rek laa ilaha illallah rek ngay wax, lu baax la, lu mat la, ca dina def li ma. Waaye rek boo zikkaree 166 laa ilaha illallah ca feebar na nga wax Muhammadu Rasulullah, ndax laa ilaha illallah bu amul Muhammadu Rasulullah moom Yàlla du ko nangu. Moo tax ci fin bi tout le temps rek del wax Muhammadu Rasulullah. Boo bëggee def nag laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nga boole ko di ko zikkar, da nga koy def 158, mooy Allahu Muhammad. Boo zikree Allah, boo chiffré Allah bu jox la 66, nga def Muhammad mu jox la 92, nga boole ñaari tur yooyu, Allahu Muhammad mu jox la 158. Kooku boo koy zikkar aussi ci laa ilaha illallah, di nga am finalité aussi li ngay def ca aussi di nga am cofeel yonent sallallahu alayhi wasallam. Ca sa foofa aussi sa mbir day gën a oyof, ndax leer yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo lay gunge ba nga xam ni laa ilaha illallah set ji rek dootu la jalaal lay doon, mais lu baax la. Waaye it dina tax it dina ànd ak leer yonent bi ba nga xam ni de jalaal bu ànd ak kamaal rek dafay am daal, daf lay am, daf lay jox jamaal. Kon nag lu nit ki nag bu amee jamaal nag mooy lu taaru, lu sedd, ndax Yàlla dafa, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dafa taaru ca bëgg na lu taaru. Kon di leen boole di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 158, laa ilaha illallah 166 it baax na.